Léegi nag damay delluwaat oustaz kàddu gi, ñu jël nag suñu ponk mu mujj ci waxtaan wi laataa ñu yëkki jotaay bi, muy nag diggante, parce que boobu ba léegi nag ñu ngi fiy wax ci yërmande, ñu ngi fiy wax ci ay relation, te yërmande yu ci bari nag wala relation yu bari nag yërmande moo ko tabax. Ndax boo seetloo, man maa ngi li ma gën a jàpp ci wax ji mooy fa ñu dooree woon société bi lépp di yërmande. Ñu dem ba ci biir nag ci yërmande Serigne Saliou mu tedd bi, ab gone gu 8 ans, suñ ko sañee waxee noonu, di ci jéggalu bu baax a baax, topp ko. Moo ne bu doonoon jamono ji léegi nga xam ne ñàkk yërmande dafay bëri, waa ji mën naa continuer doxi soxlaam de, ne ab gone la rek moo ma topp. Waaye mu taxawal li nga xam ne moom mooy koose bi ci yërmandeem, tàllal gone gi loxo nuyu ko. Yërmande jooju di dox di dox ba jëmmi jamono kookee ci yërmandeem uuf ndaw ñu bari, jàngal leen bernde, jàngal leen baax, jox leen ay kër, utal leen ay soxna, jox leen liggéey, ñuy woyaase fu ne ci àdduna bi ci yërmandeem. Ñu dem nag ba tey jii nag Yàlla defaat beneen rencontre muy soxna Aïda ak Cheikh Béthio. Dama lay bàyyi rek nga dugg loolu ci ay laaj.
Li ma ko ci laaj mooy ñëpp xam na ni soxna Aïda jigéen la. Te baaxoo woonu jigéen di nekk ab sëriñ. Cheikh Béthio bi mu ko seexalee, naka ngeen ko gisee daal?
Jërëjëf oustaz, laaj nga laaj bu am solo. Leen di jot li nuyoo waa Canada, ñu ngi siifur jëwriñ Ibrahima Sarr, jëwriñ Universel Diaw Fall ñoom.
Ndeysaan.
Waa Paris it jëwriñ Idrissa Niass ak mbokk taalibe jëwriñ Abdoulaye Diop Jokkare. Bitim réew ñëpp a ngi siifur ak ci biir réew mi. Ñoom jëwriñ Lamine Diaw ñëpp rek. Mbokk taalibe yëpp maa ngi leen di siyaare te di leen bége. Oustaz nag daal laaj laaj bu am solo, ndax dañuy jigéen
naka lañ ko mën a seexale?
Naka lañ ko mën a defe mu jiite am mbooloo? Te jigéen baaxoo woon koo xam ci muy jiite lu mel noonu. Laaj boobu nag.
Kon nit ñi dañuy juum ci baat bi, seexal ak jiite mbooloo. Wala?
Waaw, seexal sax moom defuñu ko ko.
Waaw, kenn seexalu ko.
Déedéet, ndax Sëñ Béthio loola da koo weesu. Ba mu amee sañ-sañu di seexalaate ci sañ-sañ bu ko Serigne Saliou defal. Ndax Sëñ Béthio dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne téere du leen àtte. Ndax ay sañ-sañ lan yor. Bi àdduna tàmbalee xew ak léegi, mas ngaa jàng benn téere boo mën a àtte Cheikh Ibra Fall? Amul. Lu addis gudd gudd, lu aaya gudd gudd, aaya ba mën a walaa bulal bàyyi julleeg woor, natt asaka, aj Makka, doo ko def ba dafa gën fa Yàlla. Waxuma la bàyyi ko ne bàyyi ko ba ne ci dëgg. La téere mënta àtte. Ndax yëfari sax nga julli wunu te moo gën a ne ci dëgg ku ne ci dëgg. Mooy daa am ñoo xam ne sañ-sañ la ñu newuñ ci téere. Boo leen seetee ci téere doo leen gis. Sëñ Tuubaa nag nee na li ma indi ci àddina mooy lu dul jàng ci téere. Waxaytu xilman laa yura fil kutubi bal jaani mimman amaani biktubi. Moo tax ak taalibe ak li jàng yi bokkut. Waaye boo gisee ma wax loola mooy sañ-sañ bi ko Sëñ Saaliwu mayoon, ba ne ko loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakkan nekku ci, àddina nekku ci, lépp Sëriñ Tuubaa ba mayoon ko. Muy seexal ci ay taalibeem, di seexal aw góor ak u jigéen ba mu yàgg.
Seex buy seexal.
Waaw, waaye moom nag daa demoon ba Sëñ Saaliwu ne ko yaay sama jëmm. Loolu nag moo tax mu weesu woon moom ak ceex.
Dëgg la.
Sëñ Saaliwu garanté ko it ci ne ko maay def ci yow, maay wax ci yow. Mu xam ko it, dund ko, gëm ko, ñun ñi ko xam, xam ko, dund ko. Looloo indi woon loola, waaye ceex gën a moom loola weesu woon nañ ko. Ndax ba mu ci jotee ndigal.
Li mu bëgg la mooy seex gi dafa soon seexale wala seexale wul?
Sëñ Béthio jot naa seexale.
Waaw.
Waaye seexale googee ba mu ko defee daa jotaat ndigal lu nañ ko dindi.
Bu Sëñ Sidi Muxtaar.
Ok. Mu daa di defee noonu nii nu ko waxee.
Daal di koy dindi.
Daa waaye nag soxna Ayda nag bi nga xamee ni nag ñi ngi dindi loolu. Moom daa boole woon ñaar. 2016. Man mii maa ànd ak Sëñ Béthio dem Paris. Ak soxnaam suñuy wax soxna Batoor. Booba mooy jamono ji nga xam ne toll na ci lii ngay laaj. Weesu nañ ko sax, waaye comme laaj nga ko dama la ci tontu. Moom nag ñëpp ku ne dalaa seexal. Waaye moom nag moom dafa amoon lu mu ko beral. Non seulement seexaloon na ko, waaye da caa teg ni nag mooy man maay moom. Ca Paris ba mu koy wax moom nekku fa de moom soxna Ayda. Soxna si sin bi àndaloon soxna Batoor Saliou la, maa ngi koy siyaare bu baax. Ak rakkam ju tedd ji soxna Adja, moom fekk ko fa. Man maa àndoon ak Sëñ Béthio ak soxnaam suñuy wax soxna Batoor. Nu cant bisub samedi la. Këram nga ca Paris, ndax taalibe yi wutal nañ ko fa kër Arancourt. Nu cant ba ca fajar ga. Mu ne bis ni tey soxna Ayda day def naa ci moom loolu nuy wax ak ceex, waaye def naa mooy man maay moom, jàpp ci moom ay dëgg dëgg jàpp ci man. Xam nga ñaari mbir la boole foofu. Bi ndigal ñëwee na na seex dañ. Mu ne ba ma dégg te waxi seex. Waaye soxna Ayda mooy sama jëmm. Dootul ab seex.
Léegi xame gi sëñ Saliou, na xame gi nan la demee woon ba tey ci mbir yi toll fii, waaw.
Ba loola man caa am. Soxna Ayda bi mu am 12 at la jébbalu ci Sëñ Béthio.
Moom it ca ndaw ga.
Waaw, 12 ans la jébbal boppam Sëñ Béthio. Ñu bari tey leen dégg coow li di coow, defee ni soxna Ayda lu xew léegi la, wala lu ñëw ginnaaw Sëñ Béthio la. Déedéet, 12 atam la jébbalu ci Sëñ Béthio, doonub taalibeem, musa nekk ci ak taalibe.
Ak taalibe rek mos koo ñor. Yàlla yi dimbali ko mu teel a bëgg Sëñ Béthio, teel koo def muy yitteem. Lu mu mës a liggéey, ku mës a am job la nag. Jaayantoog yooyu mës a toog, waaye lu mu mës a liggéey, xam nga lu mu koy doyee? Ginnaaw faj ay soxlaam, jëf ci liggéeyub Sëñ Béthio bi, di liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, liggéeyub Sëñ Saliou, loolu rek ku mës a ñor. Àggoon na ci pësteef foo xam ne kër si booba Sëñ Béthio këram gi ci Tuubaa lépp li muy ne. Te xam nga boobu tàngooru foofu day ñëw di lay kër gi, te kër ga ay hectare la, waaye pësteefam day ñëw di lay kër gi ak di ko setal. Sëñ Béthio nee na bu ko mësaan a romb, am màggat la ko tegoon, ndax day muuru ba kii danaa màggat mi bay sama kër gi ne ndeysaan ak a baax. Yaa ngi dégg de, ci pësteefam mu nekk ci loolu, nekk ci taalibe gi, nekk na ci lu yàgg. Soxna Ayda, Sëñ Béthio doo ko def soxnaam. Gis nga, jëwriñ la ko njëkk a def Jannatul Mahwa. Muy dox ci taalibe, di dox ci pësteef, di dox ci xitma, di liggéeyal sëriñ bi, waaye yor ñaari rôle. Premier rôle mooy xam ni sëriñ bi borom këram la, mu war a suyee rôlu borom kër ak soxna, waaye xam ni am na busut boobu ci sëriñ bi, mooy sëriñ bi sëriñam la, mu war a suyee rôlu taalibe ak sëriñ bi, muy ñaari mbir. Waaye ratewu ci benn. Xoolal, xam nga bi mu njëkk réussir mooy rôlu borom kër ak soxnaam. Oustaz, yonent bi dane isaa salatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa ahsanat farjaha, nee na futixati abwaabul janna. Addis bu wér la. Jigéen bu jullee juri juróomam, weer weeru kooram, sàmm boppam, am ngërëmul borom këram, ñu tijjal ko buntu àjjana yëpp, na ko fa la neex jaaral. Yonent bi da cee boole condition ngërëmul borom këram moom jigéen. Soxna Ayda lim njëkk a làq mooy ngërëmul borom këram, te du ngërëmul privé, ngërëmul public. Borom këram da koo gërëm ba dina yëg fi ne bari na jigéen ñi wax ci ñoom, xam lu ñu waroon jéem lijjanti. Bu fekkee am nañ borom kër, nañ fexee am ngërëmul seen borom kër. Buñ ko amagul, nañ bàyyi ba am borom kër ba am ngërëmam ba xam. Premier point moom leen soxna Ayda rawee te waruñoo wax ci moom, mooy moom borom këram da koo gërëm, gërëm lum seeraloo àddina sépp, ba lu musa ñëw muy rajo yeeg télé yeeg internet bii da koy yeesal di ko wax. Ba ni woon nu xam ngeen lu tax saa yu yii ñëwee ma koy wax, ñu ne ko déedéet Cuun, mu ne sama jëmm ji dafiy jóge, waaye machine yii du fi jóg. Moo tax li may wax saa yu machine yi ñëwee ma rokkos ko ci. Kon koo xam nga ngërëm ne wér na ci moom. Te gis nga ngërëmul borom kër moom yi li muy baax baax, Sëñ Tuubaa wax na ci wasiir soxna Penda Diop ni mooy tax am ngërëmul Yàlla ci jigéen. Waaye li muy baax baax, Sëñ Tuubaa da koo firi. Daa am seen soxna soo xam ni borom këram taalibe Sëñ Tuubaa la woon, mu faatu. Borom kër ba ñëw na sëñ bi, moom day daa làqu, ma la koy yëgal, waaye rafet naa ci moom njort ndax gërëm naa ko. Sëñ Tuubaa ne teg ba yàgg, mu ne ko waaw, yow mi ko gërëm, ana ku la gërëm? Kooka it ne tekk, ndax comme ngërëmul Sëñ Tuubaa ko fi bàyyi te mi ngi koy laaj ku la gërëm, gërëmagun ko. Sëñ Tuubaa ne ko loolu de ba ko Yàlla waxee, borom kër bu Yàlla gërëm moo tax muy wax baa mu am ngërëmul waaju baax. Te kan moo werante ni borom kërub soxna Ayda moom am na ngërëmul waaju baax? Ku ko werante amut di. Sëñ Saaliw woo ko gërëm kooku, Sëñ Saaliw woy Sëriñ Tuubaa, kookaa gërëm soxna Ayda. Kon moom borom këram da koo gërëm fépp. Te jigéen wayam wi gën a rëy mooy sa borom kër gërëm la ak ban borom kër. Kooku mooy point bu njëkk bi. Waaye ci wàllu taalibe gi mu réussiraat bi ci gën a raw mooy pëstéefam ci taalibe laa lay bëgg a wax. Sëñ Béthio 46 la dajeeg Sëñ Saaliw, wax naa la ko fii léegi. Ba fii may waxee yow luñ toll 2021, Sëñ Béthio nangami millions yi taalibe la am. Am na ci xeetu jëwriñ ju ne nag, boole na ci jëwriñ ju nekk mbooloo. Lii ma lay wax ci télé bi laa la koy wax. Taalibe bi njëkk a takk 100 millions yu bokk buum ak mbooloo mi ngi ko booleel teg ci loxol Sëñ Béthio mu def ci màggalu Sëñ Tuubaa gi, soxna Ayda mii la. Du góor du jigéen nag, bàyyiwuma kenn de, bul defee ne banaa kenn de, ñëpp laa wax te fii laa ko wax. Mooy taalibe bi Sëñ Béthio bi nga xam ne 46 ba daje bi amee ba fii may waxee yow, moo njëkk a boole 100 millions yu bokk buum moo mbooloo mi ko booleel teg ci loxol sëriñ bi ko booleeg mbooloo mi ne ko defal ci liggéey bi. Kooku pëstéefam xam nga mat na. Waaye wuy ma deuxième moom mooy taalibe bi nga xam ne ci jigéen ki naan jigéen moo njëkk a boolewaat 300 millions yu bokk buum ci benn buum moom mbooloo mi ko boole tegaat ci loxol Sëñ Béthio mu def ci màggalu Sëñ Tuubaa gii. Moo ko njëkk a boole it moom 300 millions teg ci loxol Sëñ Béthio mu def ko ci 17 avril bii nuy waajal. Yaa ngi dégg?
Foofu laa bëggoon nag ñu jëm sax.
Waaw, dama ciy ñëw, may ma tuuti. Yaa ngi dégg? Moo dama laa bëgg a wax kooku kun waajal la. Ñu bari dañ koy dégg nii. Positif la masa am. Wax naa la rôle soxna ak borom kër gi ba pare.
Waaw.
Waaye dama laa bëgg a wax rôle taalibe gi li mu ci suyee.
Taalibe gi, waaw.
Yem ma foofu. 1 milliard yu bokk buum. 1 milliard.
Ba mu jógee ci 100 millions yi.
Waaw. Daa jógee ci 100 millions
Kon de li ñu doon wax ne mbir mi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am de foofu.
te moom sax Moom ni muy dawee gaaw nag. 100, 300, 300 milliards.
Ndeysaan.
Milliard bu bokk buum nagi Sëñ Béthio yi ngay dégg ñu màggal gi. Milliard gu bokk buum soxna Ayda ko njëkk a takk ci benn buum teg ci loxol Sëñ Béthio.
Mbooloo mi mu àndal def ko, ku ne boole na la ak mbooloo, kenn mës a indi résultat bu mel noonu. Kon jooja jigéen xam nga doonul jigéen ju ndaw. Yaa ngi dégg? Ndax ku la man ci liggéey Sëñ Tuubaa bi man na la. Cheikh Ibra Fall nee na yëfi du ay wax, jëf la. Yaa ngi dégg? Kenn du fay wax bàyyi jëf. Daana yegg ci takkaay yi ko Sëñ Béthio jëndal, takkaay yi, or yeeg yooyu, da koy jaay ba mu jeex takk ngir jëfale ko sëriñ bi. Te soxna yi xam nañ jaay takkaay ni mel. Waaye moom Sëñ Tuubaa da koo yàgg a jaral. Yaa ngi dégg? Yëmu ca. Man mii di wax ak yow, du benn yoon di ñaari yoon, soxna Ayda, sëñ bi boole nu, nu dem ci tournée boo xam ne dana mat un mois, 2 mois, xam nga fu ñu jëm, sous région yi, ay Tamba, ay Kidira, di mun fu bakke ne de, ay Mali, ay Jawbe, Kolda, ca naaj wu tàng wax. Tàng jër. Lu mu fay defi, dem ci mission Sëñ Béthio bi, ne ci taalibe yi, di dajeek ñoom, di saytu. Yaa ngi dégg, di saytu daara ya. Ay nangami junniy nit nag di ca tuube, di dooni cantaakoon. Soxna Ayda lim tuubal ci ñu doon toon sax ay jullit, ci mission bi ko Sëñ Béthio doon liggéeyloo. Ñu jaare ca ba Côte d'Ivoire, ba Mauritanie, fu ne, Mali, nit ñi di tuub, di tàbbi si ci biir l'islam ji, dooni murit, doon ay cantaakoon. Te booba soxna Sëriñ Béthio la, waaye moom gisatut ay soxna gi, dafa fas yéene liggéey sangam bi rek, def ko boroomam. Waaw, dama laa bëgg wax pëstéefam. Taalibe gi rek. Daa ngi dégg, yemu ca. Xanaa xamoo ni liggéey bii mu yor nu jiital ko ci. Du barki démb de. Màggal yi mujj yeeg 17 avril yi mujj yëpp ngay dégg. Sëñ Béthio moom la ca mas a jiital. Moo daan dem Mali di ko jëndi, di ko toppatoo, di ko organiser, di def lépp. Moom bi ñu ko ci jiitalee dafa yàgg mu di ko doxal. Di ko doxalee ni mu koy doxalee ci pëstéef boobu. Gis nga 17 avril bii nga xam ne Sëñ Béthio moom la mujj def ci kaw suuf ci saahir, 2019 la. 17 avril boobu bi weeru avril Bordeaux la nu fekk. Sëñ bi dem na fa avant avril bi, man mii damaa àndoon ak moom, ndax nee naa la fu mu mës a jëm dara dama ànd ak moom ci ndimbalam. Ban fa nekkee ba mu am ngànt, mu wóor ko ni du mën a ñëw, booba la mos a tardé nag 17 avril bu mu daan defal Sëñ Saliou. Ndax moom lay mooy cantam gi mu gën a fonk, ndax nee na mooy ndey cant gi. Bi mu amee ngànt ci xam ne du mën a ñëw, man mii moo ma waajal ma ñëw, waaye xam nga lu ma wax, xam naa ne 17 avril bi du ma ci mën a teew te bëgguma taalibe yi yëg ko, ndax bu ko yëgee mën naa métti ci ñoom. Mu ne ma waaye la ma ca daan taxawee, fa ma daan taxawee, soxna Ayda laa digal mu wutu ma ca, te loolu addinaa seere loolu. Baasam ba fa mu daan toog, soxna Ayda fa toog. Nit ñi nag yitteelu leen woon mbirum Sëñ Béthio, leen ñorutoon sax far. Léegi la leen rek ku ne am ci xalaat. Waaye booba ma nga toog, ñun ñëpp toog ci wetam di doxalee na Sëñ Béthio daan doxalee. Waaye kenn amu ci xalaat. Yaa ngi dégg ma lay wax? Mu nekk ci loolu. Gis nga pëstéefam bii dafa musa, Sëñ Tuubaa da ko musa yàgg a jaral. Noonu la musa mel. Foofu ci wàllu lislaam itam, ma tontuwaale foofu. Gis nga soxna Ayda lim nu jiitee, lislaam a ko njëkk a nangu. Soxna Ayda jiite wunu ci lu lislaam bañ jigéen jiite ca. Attention. Aaya yi man léeg-léeg ma am ci jaxle. Xam nga damaa dégg sax ñu naan ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala ba'dahum ala ba'd, bëgg koo layale ni jigéen du jiite góor. Déedéet. Aaya bi fii wut loolu di. Aaya bi ay responsabilité la wax. Dañu jigéen, gis nga jigéen ci wàllu principe. Yaa ngi dégg? Moo góor ñoo ci yem. Kenn gënu sa morom. Ku ci ëpp pësteef, gën cee gëm Yàlla, gën cee ragal Yàlla, yaay gën. Ndax Yàlla nee na: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaxalnaakum suhuban wa xabaila li taxaarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Xam nga lan la wute góor? Ci wàllu fonction. Ndax ni Yàlla binde góor ak ni mu binde jigéen daa am wuute, ndax bokkuñu ci forme. Wuute gi ñu wuute forme moo tax dañuy wuute ay fonction. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa dani fonction kër gi góor lañ ko responsabilité. Mooy joxe dépasse, mooy dundale, mooy joxe can, baat bi moom lañ ko jox, moo mën a fase, moo man nangam, moo man nangam, ndax responsabilité kër gi moo ko yor. Bi maa faddala llaahu ba'dahum alaa ba'din gi sax moo koy firi, baa gi baawuk sababiya la, baa muy baawuk masdariya. Yàlla généralisé wut, dane bi maa faddala llaahu ba'dahum alaa ba'din. Lenn ca ñoom lan teg ci kaw lenn ci ñoom, mooy daa am responsabilité yoo xam ne jigéen yoru ko, góor lañ ko jox. Am responsabilité yoo xam ne góor yoru ko, jigéen lañ ko jox. Jigéen ay nàmpal, mooy yar gone yi, mooy nangam. Kon responsabilité dañ ko séddoo, wala rijaal alayhinna darajatun, mooy fonction yi moo wute. L'islam ji nañuy leeral mbir yi, yaa ngi dégg? Looloo tax jigéen du jiite julli aw góor, ndax ci wàllu forme moo tax. Forme bi Yàlla bindee jigéen tax na ay jigéen i neen la mën a jiite julli ci waxi imaamul Saafihi. Waaw, loolu d'accord. Xam nga lu tax? Mooy ni Yàlla bindee jigéen tax na am na góor ñu doon jiite seenu julli yàqu.
Ay miyaanaa ku jiite sa julli yàqu.
Waaw, ma yeggale rek. Damaa bëgg, da ngay dugg ci thème boo xam ne dafa concerner l'islam te coow li bari te wax jot. Yaa ngi dégg? Beneen bi ki topp mooy, xam nga dégg nga fi ñu naan Soxna Aida da doon tuddi doom ak di maye seet. Xam nga loolu amut sax, waaye dama laa bëgg a wax dara. Premièrement, mooy oustaz laa toogal.
Xanaa xamoo jigéen mën naa tudd doom ci lislaam? Waaw, man Saliou Samb mii may wax ak yow.
Ah, loolu de xaw ma ko.
Waaw, sayyidatuna Maryama mii ngay dégg, yaayama ko tudd. Is qaalat imratu Imraan rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Falama waddahatha qaalat rabbi inni waddahtuha unsa wallahu a'lam bima waddahat wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam.
Sëñ Sall, est-ce que foofu pexe amoon na?
Maa may ma yeggal ba pare. Haajara, Ismaayila ko tudd, waaye ba fii may waxee yow ci lislaam, fuqahaa yëpp d'accord nañ ci jigéen mën naa ëf ci nopp doomam liqaam tuy tudd.
Mais ci yenn situation?
Déggoo li ma la wax. Bala jigéen bu ko neexee am doom ca hôpital ba. Yaa ngi dégg? Ca hôpital ba laa wax de. Noddu liqaam tudd turu doomam ci lislaam. Li ma lay wax ni masalam fiq la. Yaa ngi dégg?
Mais sëñ Saliou, tudd turu doomam bi mu jur ak tudd turu doomu jàmbur, mel ni comme si dafa am ndigal, comme ndigalu imam bi mu toog.
Déggoo li ma la Wax tudd doom jagleeluñ ko imaam, jagleeluñ ko ab ustaas.
turu doom.
Dama laa bëgg a wax lii ma daan waxuma la soxna def na ko de. Masalam lislaam la, masalam lislaam la. Jigéen mën naa tudd doom. Nel un, lislaam na bu daganalee dara kenn du ne ko pourquoi. Lii ma lay wax ni du ixtilaaf sax nag. Nel benn, jigéen mën naa jullee néew.
Ah bon?
Waaw, demal ci hadiisu Muslim, Sahihul Muslim. Benn saxaaba bu tudd Saxdu ibnu Abil Waqaas, bi mu faatoo, Sayyidatuna Aïsa jëm boppam moo digal soxna yonent bi ne leen dem leen ca jàkka ja ngeen jullee ko. Ñu dem ca jàkka ja def loola. Yax baa ngi nii: anna Aïsata radiyallahu anha lamma tuwaffi Sahdu ibnu Abi Waqaas arsala aswaaju nabii sallallahu alayhi wa sallama yamurruuna fil masjidi fa yusalliina alayhi fa fahalu. Rawaahu imam Muslim. Muslim nettali na ko. Sayyidatuna Aysa yabal soxna yonente bi ñu jullee saxaaba bu tudd Saxdu ibnu Abi Waqaas. Moo tax xam nga lu saafi yi mujj wax: dagan na jigéen jullee nii, waaye nan doon ay jigéeni neen. Am ca ñeneen ca ngir yi daa ne dagan na moom, loolu amul wenn te na Aysa moo joxe genn wàllu lislaam ji, lu mu def day wér. Ñu ne waaye buñ ko defee par kenn moo gën. Pour wax la rek, yaa ngi dégg. Loolu addis la moom, mi ngi Sahihul Muslim, te du addis bu ñuy weranteeg yooyu, yaa ngi dégg. Muy jigéen mën naa jullee néew. Waaye xoolal loola la muy dagan dagan ci lislaam. Soxna Ayda musta tudd doom, musta mayeb seet. Màggal googu yi nuy coow loolu yi, ñetti doom lañ fa tudd. Man mii di wax ak yéen maa ko def ci kanamu mbooloo, maa ko tudd. Ba ma tuddee ba noppi jox ko muy ñaan, fotokat ba foto loola. Ca loola lañ jaar yéene dañuy yàq. Te man xanaa sama turu doom sax bu ma ko tuddee sama kër ba noppi, dinaa ko jox sama yaay mu ñaan ci xanaa. Yaa ngi dégg?
Wala bàjjen bi.
Waaw kay, man mi maa ko tudd. Tudd yi man Universel Boubacar Konaté, Serigne Saliou Mbow ñoo ko seq di ko tuddal doomi taalibe yi ci ndigalu sëriñ bi, jamono yi Sëriñ Béthio ba fii may waxee yow. Soxna Ayda mës sama yëpp seet. Màggal googu juróom-ñaari seet lañ ca maye. Man Saliou Samb mii du ma ñal gaa yi nee nañ man laa wax maa ko maye. Wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa. Te ba ma koy maye am na ngant moom ba dugg ci biir fekk ko fa, nekku fa sax, maa maye seet ya. Ba fi mu ne nii doomi taalibe yi ñun ñoo koy tudd, ñun ñi ma la wax ñooy maye seet yi, ñooy taxawu néew yi. Taxawaayu lislaam bi nga xam ne yàlla fonction boobu joxu ko jigéen, nun noo ko yoral sëriñ bi ci mbooloo mi. Sëriñ bi bi mu boole waateeg Soxna Ayda itam danoo digalaat no yoralaatal ko ko ba tey noo koy doxal. Xam nga ci lan la ñu jiite? Ci liggéeyub Sëriñ Béthio bii, mooy pas-pas bii. Te loolu oustaz, nan dem ci suuratu Tawba aaya 71: wal muminuuna wal muminaatu baxduhumu awliyaau baxdin yaamuruuna bil maxruufi wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna salaata wa yutuuna sakata wa yutiixuuna allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhumullah inna allaha azizun hakim. Yàlla nee na responsabilité digle lu baax ak tereeb safaan, góor ak jigéen a ca yem. Wàllu digle ak tere, ak taxawal julleeg taxawal asaka ak topp yàlla ak yonentam.
mag ak ndaw,
Gis nga ndigal lim nu jiitee, nga xam daa jot ndigalu Sëriñ Béthio ci jiite liggéey bii, ñu jot ndigal ci ànd ko moom. L'islam laa la wax, alxuraan moo ne responsabilité boobu góor ak jigéen a ci yem. Jigéen ñi ñan yilif ca seen mbooloo, nan leen di digal lan leen war a digal ci ndigal yàlla yi, di leen tere lan leen war a tere ci ndigal yàlla yi. Góor ñi it ñan yilif ci seen mbooloo di def loolee. Xoolal liggéeyu Sëriñ Béthio, laaj ma lan la, te loolu amut lu ci lislaam tere ku ci ëpp pas-pas ku ko man. Xoolal màggal gi la, gàmmu gi, xasaa yi di cantuk 17 avril ak cantuk Sëriñ Béthio gii. Li ki des jëfi cofeel la, ab taalibe ko seq ko sëriñam. Sëñ Saaliwu moo ne ko lii mooy sa feuille de route. Liggéey boobu la ko Sëriñ Béthio jox, mooy màggalam gi. Saa su ne mu ni yeesalal ndigal li ñu ciy def lu raw lañ ci daan def. Lu ko Sëriñ Béthio daan def bu doon benn la, soxna yi daan ciy def fukk. 3000 nag la Sëriñ Béthio mujj màggale.
Ba màggalug daawam moo màggale na 8000 nag, kooku yokk na liggéey bi. Gàmm gi fu mu musa toll.
Ñu daanale foofu nag dem ci 17 avril bi, waaw.
Léegi 17 avril boobu dama lay wax ci wàllu principe nag, xam wax naa la ci wàllu fonction.
Waaw.
Ni jigéen wute góor.
Rapidement ñu dem 17.
Waaye rapidement ci wàllu principe. Ay yi ñëw ci alxuraan yépp, xam nga lu mu wax? Wàllu principe muy maqaama ak daraja. Lépp lu ci góor mën a am, jigéen mën na koo am. Ko gën a gëm yàlla, gën a ragal yàlla, ëpp pëseef, dàq jëf, moo lay man. Man xamila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu yaxmaluun.
Mu ne?
Nee na jullit bu góor ak jullit bu jigéen bu def lu baax te gëm, jëf jan kem nam selle, kem pay gu toll noonu la cay am. Amul kenn ku ci man sa morom, ci pëstéef bi la ñuy àtte ak ci ngëm gi. Fallasiina haajaru, déedéet, anni laa uddihu xamala haamilin minkum min dakarin aw unsa. Fallasiina haajaru wa uxrijuu min diyarihim wa usuu fi sabili wa qaatalu wa qutiluu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Foofu ku la ëpp pëstéef, gën laa ragal yàlla, moo lay gën, moo lay man. Loolu mooy wàllu maqaama ak wàllu daraja. Ginnaaw maqaamam yonent, siddiqiya moo féete kaw ci maqaama yi. Fa ulaika ma'a allasiina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyiina la ki topp.
Wa siddiqin wa suhadaa.
Wa siddiqiina ki topp, xam nga, wa suhadaa doog a ñëw, wa saalihiina doog a ñëw. Yonent jeex na, ndax yonent yàlla Muhammad moo ko tëj.
Xaatimu nabiyyiin.
Kon xam nga yonent dootu am. Kon maqaamam siddiqiya xanaa jamono ji moo féete kaw ci maqaama yi, yàlla fal na ko jigéen. Sayyidatuna Maryama wa ummuhu siddiqatun la ko wax. Kon foofu mooy wàllu principe ak maqaam ak daraja, fu jigéen man góor mën a toog, jigéen mën na faa toog. Wàllu fonction la ñu wutee, te fonction yi nga xam ne jigéen mënu caa jiite góor, Soxna Aida jiite wuñu ci loolu. Ñun dañu réer, ah. Ñun nekkunu ñuy taxawaalu, nekkunu ñu ñàkk xam suñ diine, foo wunu itam. Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar, te suñ pas-pas daa leer. Leen nekk dañoo wóor ba noppi ndigal lañu boole. Sëriñ Saliou moo nu booleeg Sëñ Béthio noonu. Digal nu noonu ni ngeen topp Sëñ Béthio te di ko diglu te doyloo ko. Lu mu leen digal maa leen ko digal, def naa ko muy seen wasila ci man. Bu ngeen jaaree ci moom da ngeen yegsi ci man, te li ngeen di bëgg lépp da ngeen ko am. Ngërëm luñ mës a am ci Sëñ Saliou ànd ak Sëñ Béthio moo nu ko may. Moom dong lay digal nag mu nuy digal, nuy ànd ak moom di dem Xelkom, di ànd ak moom di tabaxal Sëñ Saliou, di ko addi yàlla. Sëñ bi dañu gërëmee nu ne ci ànd ngeen ànd ak Sëñ Béthio. Kooku daanu digal ndigal lu mu nu mës a digal nu am ci ngërëmul Sëriñ Saliou. Kooku nu digal nu ànd ak Soxna Aida nii. Soxna Aida ànd ak moom pour moo nu neex de. Aka noo neex nag fi mu ne te gënal nu, ndax bi ñu ko lambee la nga xam ni ab sag la. Ñun amuñ complexe de. Da dib sag di ndam ñu di ko bégee. Waaye dama ni la bu nu boole wutoon duñu ànd. Ndigalul Sëñ Béthio la gaa yi ànd ak moom. Bari na ci taalibi yi ànd ak moom ñoo xam ne sax ñoo ko ëppi at, ñoo xam ne bi ñuy jébbalu moom dikkagut, ak ñoo xam ne ci seen kanam la jébbaloo. Waaye ñooñu xooluñu kuy Soxna Aida, ndigalu Sëñ Béthio dong la ñuy diglu. Ndax ban fi jébbaloo ba tey moo leen di digal. Kookee leen digal leen ànd leen kii sama liggéey bi. Te kenn ku ne ci noonu Sëñ Béthio def na la noo xam ne, def ak yow noo xam ne, waxuma la lu mu la digal de, waaye lu mu la ñaanoon képp ku ñëw fekk la te ba keroog ngay faatu di ko di gisee ak moom, doo ca jug.
Jërëjëf.
Moo tax noonu taxawaalu nun ndigal nu boole moom.
Loolu wax daa leer sax, mooy man maay moom. Waaw.
Waaw, looloo wér.
Jërëjëf, jërëjëf Samb, di la jaajëfal bu baax a baax ci leeral yooyu. Ma bëggoon rek très rapidement, le 17 avril bii di ñëw nag, fan ngeen koy màggalee ak waajtaay léeg ak lépp lan moo ci aaju?
Waaw, 17 avril bii di ñëw moom, lu mu daan jënd ci nag rek jënd na yu ko raw. Lu mu daan jënd ci ay giléem ak i xar ak i nangam, ndax yëfi amul tànk ginnaaw. Teyam ju ne day gàccal démbam.
Waaw.
Te moom pas-pas bi taalibe yi àndeek moom, pas-pas bi mu àndeek Sëñ Béthio da ko raw. Ndax murid saadix, Sëñ Tuubaa dafa ne ñeenti melo la. Bëgg sëb sëriñ ba sopp ko. Saa yu ndigalam rotee nga jëfe ko. Te doo gaaral jëfam. Mooy lu mu def doo ko xebet ci lu saahir rek ci baatin. Amook tànn. Lu mu la tànnal da lay doy. Te nga rafet ca njort. Ñeent yi sax moo boole taalibe yi ak soxna si. Sëñ Béthio lu mu bëgg nu bëgg le ko ko. Su mam tisaalu amri ay su warat sa ndigalub sëriñ saa yu rotee da nga ko war a jëfee, te ndigalul Sëñ Béthio rot ci noonu ci ànd ak moom. Ñetteel ba mooy watarkul ihtiraar yi, ab taalibe du dingatub sëriñam. Loolu nag ñun la concerné, ndax ñun la Sëñ Béthio di sunub sëriñ. Soxna Aida jëfi Sëñ Béthio la. Buñ ci amoon dara luñ ci xebet, ñun la sunub taalibe di yàqu. Gis nga yéen ñii, bu leen neexee bu ngeen màndiwut ngeen wax lu leen neex, na wax sa xalaat la ci yéen. Wax sa xalaat amul réalité, dañ lay laaj noo xalaat dong. Dof yi am nañ xalaat, waaye ñun ñii ñoo ko sañu, ndax sunub sëriñ ñu ko jëf. Buñ ko dingatee sunub taalibe yàqu, ñun neex na dong lay mën a def ak ñu d'accord ci. Ñeenteel ba mooy ab taalibe amatul tànn.
Yéen du wax sa xalaat noo ko dundee la.
Déedéet, ñun ak taalibe la. Ñun dañuy taalibe ci ñun. Yooyu damaa bëgg nit ñi xàmmee ko, nañ xam ne waa réew mi seenu gisin ci Soxna Aida daa bokkut ak nun taalibe yi Sëñ Béthio yi sunu gisin ci moom. Nun sunu sëriñ ñoo ko def, ñun la concerné. Ñun nangu ko day doon ci sunu taalibe. Ànd ak moom day doon ci sunu taalibe. Ñi ki des nag wax sa xalaat dong la, nu la neex gise ko. Démocratie nag am na di. Comme neex bañ a nangu, ñun waxuñ kenn kaay gëm ko de. Dañ ne ñun gëm nañ li Sëñ Béthio def. Waxuñ kenn nangul, ñun ñoo nangu. Néewuñ kenn kay ànd ak moom, ñun dañ ne li nu Sëñ Béthio def loolu ñi ngi ci te doy nanu.
Ñun amul problème de. Xuloowunoo kenn. Waaye Sëñ Béthio danoo doy ndax ñun la di sunub sëriñ. Kàddoom kum doyut ñun kàddoom doy nanu. Lim def kum doyut ñun lu mu def doy nanu. Kim nu booleel ku àndut ak moom ñun ñim booleeg moom ànd nanu ak moom ñun xam na ni sunu taalibe looloo koy wéral. Ndax Sëñ Saaliw moo nañu topp leen kii. Bis buñ réeree nun Sëñ Saaliw nu réeral. Te loolu jomm na ko moom Sëñ Saaliw. Ah, mbooloo mi buñ gëmee Sëñ Béthio ba lu mu wax duñ ci werante, Sëñ Saaliw tax. Ah, kon Sëñ Saaliw mëntoon a xam ne mbooloo mi Sëñ Béthio da leen di réeral. Sëñ Saaliw ni mu toll, ni ma la ko waxee ni mu toll. 87 la seexal Sëñ Béthio, 2019 lañ toll, matagul 40 ans. Sëñ Saaliw bu fekkee mënta sécuriser ab sampam ba balaa def 40 ans sax drapé waa leen ñu ngi ko boole loon. Kon Sëñ Saaliw lu muy doon? Sëñ Béthio mënta juum ci lim def, ndax bu amoon day mel ni Sëriñ Saaliw responsabilité bi, te doomi Sëñ Tuubaa jomm na loolu. Yooyu damaa bëgg nu teewluwaat ko. Am na yoo xam ne wax ko Sëñ Saaliw la, te jamono jii amul ko werante ni Sëñ Béthio moom Sëñ Saaliw ko def ni mu mel. Ñëpp a nangu léegi ne jëfi Sëñ Saaliw la. Waaye bis buñ ci boolee ne Soxna Aida mii du mbir mu jàpp, nañ ci boole jëfi Sëñ Saaliw yàqu na kon. Ndax nangami million ngi nit ñi ku leen réeral loo defoon daa yàqu. Te Sëñ Béthio mënta doon jëfi Sëñ Saaliw ba noppi di yàqu xanaa, wala mu ni yàqal. Loolu nan ko xàmmee. Wa ma xaxoo salabul ixtiyaari, ab taalibe bi amutuk tànn. Ñun tànnunu Soxna Aida, moom tànnunu Sëñ Béthio nu tànn boole nu ànd. Loolu nag damaa bëggoon nu xam ko. Bu ko defee ne 17 avril boobu, bi mu jëndee lépp ba lépp mat.
Fan la?
Moom laa lay wax. Dafa joxe ndigal ne contexte bii nu nekk daa laajul muy dajale mbooloo mi. Ndax Sëriñ Saaliw moo ne woon Sëñ Béthio, Yàlla daa bëgg nag ku fonk waxi docteur. Daa ne ko ndax am paj ci loxoy docteur yi la ko teg. Daal di jël aw këy sax bindal ko addiisu Seydina Moussa, ne ko Moussa bëtam da doon metti. Mu ñëw ne, mu ñëw di wax ak Yàlla, ndax sans intermédiaire laan wax ak Yàlla. Yàlla ne ko Moussa sa bët bi lu ci ne? Mu ne ko day metti. Mu ne ko ah, da nga koo fajiwu seet docteur. Mu ne ko docteur am xarit bu toll ni yow Yàlla nga sàkk ñëpp, sama bët di metti may seeti docteur. Yàlla ne ko ah Moussa, baa xam nga ne boo seeti docteur doo wér, ndax da ngaa defe ne sama kàttan gi yëpp yow laa ko jox. Liy faj sa bët bii ca docteur ba laa ko def. Kon docteur mooy faj, Yàllay wéral. Sëñ Saliou daan ne ko moo tax loola docteur yi waxate na nga ko foog. Soxna Aida nee na njàngale moomee Sëñ Saliou jàngal sëñ bi ko tax na docteur yi kat yolomal nañ mbir mi, waaye wax nañ ni kat tawat ji defee ne ba tey taw moytu war a am. Ba tax na moom du dajale mbooloo mi ci contexte bu mel nii. Ba tax na xéewal dañ leen nag ku ne ñëw jël sa wàll. Dem fa nga dëkk ak say dëkkandoo ak say mbokki taalibe ak say mbokk ak sa njaboot, ngeen berndewu. Jàng alxuraan, jàng xasaayit, addi Yàlla ko Sëñ Béthio, santale ko Sëriñ Saliou ci bis bi. Ku ne defe ko sa kër. Daane waaye bu kenn ñëw ñuy dajale mbooloo mi, waaye xéewal yi mat na ko, ña ngi koy séddale. Kenn ku ne yaa ngay jël sab cër di dem fa nga ne, ñu di ko fa def, di fa jàng alxuraan ak xasaayit. Noonu la ko tërale ren. Waaye teewul na fu xéewale daan yegg, yeggale na ko fu ko raw. Taalibe yëpp yi fekk ko foofu, bitim réew ak foo dem, noonu lañ ko fas yéenee màggale.
Incha allah, jërëjëf.
Incha allahu taala.
Jërëjëf Samb, mu nekkoon Serigne Saliou Samb, indi fi ay éclaircissement yoo xamante ne nii leer na nañ, mu nekkoon kàddu yu am solo. Bés bi aussi wax na ko le 17 avril bi nga xam ne moo nekkoon rencontre Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Béthio Thioune. Nag niñ koy féetee ren, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Soxna Aida, niñ koy féetee wax na ko, mooy ku nekk da ngay ñëw rek jël li nga moom ci bés bi, yóbbu ko yaag sa waañ ak say ni ñoon, ngeen def seeni berne. Donc di la jaajëfal bu baax a baax. Ma commencé tàggatoo bi rek ci sëñ Babacar. Babacar, ba suba ñu ñëwaat ci àjjuma ji def rinkum yu am solo rek.
Waaw, jaajëfal ñëpp, jaajëfal ñi ñu doon seetaan, di leen jox dig daje bu ëllëg incha allah.
Ayca, merci beaucoup Toch.
Waaw, kon dañuy kontaan comme ni ñu koy waxee à chaque fois rek, ni ñuy teewee ci émission bi, di leen wax ni nii lay demee à chaque fois, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Kanam rek.
Chaque jour day gën a ala daw, mais sëriñ bi teew fii tey, sëñ Saliou Samb firndeel na ko, ndax internet yeeg ñëpp kontaan nañ. Man nag dama leen wax rek ne leen incha allah ba suba incha allah. Di leen fàttali nag ne tey mënu ma fee jógee te du ma gërëm kenn ci sama grand yi nga xamante ne daf maa jàppale bu baax a baax ci sama carrière, di ma conseiller à chaque fois, di ab cantaakon ñu koy woowee Nguuda Mbay, di ko sargal bu baax, di ko ndokkale ci seen bés bu tedd bi nii. Non, Nguuda Mbay la, Nguuda Mbay la, di ab cantaakon boo xamante ni macha allah. Tey nag sañse bi kii moo ci jaar, Elodie Couture. Numéro téléphone bi di 78 111 86 06, 111 86 06, mu ngi nekk Liberté 6 encore, 6 yu bari la.
Ok.
Elodie Couture.
Suba kuy ñëw?
Suba incha allah rabbi am nañu invité comme Mamran borom neen.
Donc suba Toch moom mooy dalal invité am. Donc moom suba lay commencé ay ganam ñëw ci fii ci kër gi. Donc Mame Rane lay dalal suba. Donc ñu teewee ko à partir de 22h ci suñu plateforme digitale yëpp. Donc Mame Rane ak Toch moom ci plateau, xam naa ne dina doy waar. Donc oustaz, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci jotaay bi, am na solo. Yow moom da ngay bër wala suba da ngay ñëw? Suba da ngay ñëw ci àjjuma ji.
Bër wala?
Non, oustaz ñëwul suba rek ñu jooyanti yooyee.
Donc bu subaa da ngay ñëw ñu jooyanti ko, jubbanti ko, yi ci dëng yëpp ñu defaraat ko. Donc ba week-end bi rek ñu bàyyi la nga doog a bër. Donc ma lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi.
Waaw, di jaajëfal mbokk yi mbokk doon plateau bi ñëpp, di gërëm Sëriñ Saliou, macha Allah, ci dégg alxuraan ki loolu moo marqué ñoom. Naa ni moom alxuraan jekk na ko lool lool lool.
Man xam nga lu ma nekk ci waxtaanu Serigne Saliou. Serigne Saliou bu naan yaa ayyuhal tourné fee. Bu ne mu ne ñëw ci man.
Non, alxuraan
Man daal li tax mu ku nekk mu jox la cëram, man neex na ma ci waxtaan.
Man lu ma
Yaa ayyuhal yi moom xam na ne fee la. Waaw, mu ne gi fii la.
Ah, firi gi firi.
Waaw, bu naan yaa ayyuhal dem si saa waay.
Loolu moom
Innal lazina amanu dem fee.
Te fii la koy yemale.
Waaw, ne ma mu ni. Waaw, xam nga loolu jox ku nekk sa cër la.
Fii la koy yemal, du sote fii ñëw fii.
Déedéet, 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 déedéet.
Macha Allah, loolu moom lu ma yàgg a marqué ci moom la, maanaam alxuraan moom ni mu koy def. Te xam nga ñun day alxuraan yàlla moo ñu taqale ak moom, suñu gisee koo xam daf ci mel rek daf ñuy marqué lool, macha Allah. Di ko gërëm ci xam-xam bu rafet bi. Di leen jaajëfal mbokk yi ak ñi ñu doon seetaan fu mu mënti nekk rek. Di leen jox rendez-vous ba beneen, nee nga suba ma ñëw incha Allah. Yàlla baax na.
Suba nga ñëw, bu ko defee nag samedi, dimanche ak lundi incha Allah, ki nga xam ne moom mooy oustaz Abdoulo ñëw wuutu oustaz Ibrahima Sall, mu bàyyi ko mu noppalu. Donc comme yaa Seyda moom mu ngi ci rajo bi, moom it di fa def liggéey bu am solo, moom ak oustaz Makhtar. Donc oustaz Makhtar chaque jour mu indi xadis du jour, mais mu ngi tamit ci rajo bi chaque jour, moom ak yaa Seyda di def ay waxtaan yu am solo. Man ma jël sama yaa Seyda rek bàyyi ko mu tàggatoo. Tey moom mention spéciale sama sortez vos yaa Seyda, ku jënde sa yaa Seyda waaru de.
Ameth Ndoye, da nga mën a tooñ. Waaw, dama am contenté loolu bokkoo ak yéen plateau bi pour première fois. Ñaan Yàlla mu daal di wéy, di tamit remercier ñi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon plateau bi ak ki nga xamante ne moo doon suñu gan, Serigne Saliou Samb, ndax xam-xam gi sell na loolu. Xam naa dama koy gën a jege ndax lu mu wax dafa am importance, maanaam boog jàng ak xam du benn. Te saa su nekk la ñu war a ut mooy xam-xam, ndax dafa mel ni géej, saay boo si plongé rek am na lu bees loo xamante ne di nga ko ci gis. Te it waxtaanee ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Mbacké tamit dafa doon neex, ndax li may wax mooy ki nga xamante ne day defar wala mboog defarkatu ruux la ak defarkatu taax. Donc voilà, moo fi laay tàggatoo suñu mbokku internet yi ba beneen yoon incha Allah fii ci Seneweb TV.
Jërëjëf Maria, merci beaucoup ci ànd bi nga ànd ak ñun tey ci plateau bi. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne tey moo fi toogal peuple bi, muy Soxna Aïcha. Donc peuple bi gërëm nañ la, sant nañ la. Analaton ji ñëw na, ah mbii mi mbaami bi ñëw na.
Lépp ñëw
Hono wonna jingo ma yasoɗo ndam ndiyamene nogase ñëw na. Maa ne indi nga lépp.
Ab cant la rek, ab cant la rek, Ab cant, waaw.
ab cant la. Waaw.
Ah, mu ngi noonu, ab cant la rek Ahmed, parce que tey macha Allah plateau bi dafa ala dawme, donc waruñu ko woon tuutal. Lépp ci ab cant la rek, dañ ko waroon a def ba mu ala daw mais amoon contentement bu baax a baax a baax feggoo fi woon ak Serigne Saliou Samb. Waxtaan bi neexoon na, doyaluñu, mais comme ni ma koy faral di waxee rek, lépp lu duuf si nag bi xajul ci cin bi. Ahmed daal di kontaan tamit ci suñu papa ji di Moustapha Mbaye, moom it defoon fi lu neex a neex a neex, di koy ñaanal baat bi wér, may ko gudd fan ak wér gu yaram bu bëri. Sama vert Sénégal bi nag ngay tooñ, macha Allah, nga xamante ni grand boobu bu coppet la, Soninkara moo fi jaar comme tous les jours ni mu may defaral rek. Mu ngi waagu ñaay ci wetu terrain basket bi. Ku si bëgg rek da ngay woote ci 77 915 73 35, 77 915 73 35. Samba Tako Soumaré moo fi jaar, chéri Mariama, yow moom loo dund doyul, ma lay ñaanal rek loxo bi daal di wér. Et on vous dit à demain incha Allah si beneen mbégte koor. Bisous, bye.
Aïcha, merci beaucoup. Ma jox ki nga xamante ne ni aw ma woon envie lu dul ne la tàggatool, mais garaawul, tàggatool.
Firi ba sedd mbégte koor la. Jërëjëf Ahmed, xam naa fi Aïcha daanelee rek, man tamit foofu lay potaxloo daal di tàggatoo, muy ab cant. Donc dañuy waxaat alhamdulilah, parce que jootaay bi il fallait que mu mel nii, ndax ki ñuy waxtaan moo tax. Waaye Serigne Saliou man doyalu ma, parce que bëggoon naa nga xuus bu baax ci Serigne Saliou, parce que man boo waxtaanee ci Serigne Saliou te sama xol tooyul bu baax rek, pour man des na, parce que man fu ñu koy waxtaanee rek il faut sama xol tooy daal ma sori ci.
Waxtu wee doyul.
Waaw, waxtu Waaw.
tëggaat ko rek. Ñu tëggaat ko rek, am jour boo xam ne dañuy ñëw nag def spécial Serigne Saliou.
Spécial Serigne Saliou, waaw. Donc tamit ma koy jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi ak xam-xam bi, macha Allah, saa yoo waxee rek ñëpp daal di koy naw. Donc internet yi nag ma di leen jox rendez-vous samedi incha Allah ci beneen ndogu askan wi ak ci beneen koñ.
Merci, merci beaucoup. Donc moom samedi incha Allah sax, xam naa le 17 avril. Donc moom mooy ñëw jege si leen, parce que ndogu askan comme ni mu defee parcelle joxe bernde yi.
Xam naa après moom di ngeen ci ànd liggéey ci lu mucc ayib, mu mën ñoo dittal li nga xamante ne nag mooy image yi, donte yëngu-yëngu amul nag. Ñu dem mbokku taalibe yeeg ñi nga xam ne ñu ngi ci gox yeeg goxaan yi di joxe, mu ànd ak ñoom gunge leen image yi, ñu dittal ko mbokku nga xam ne mënuñu woon a ñëw fekke loolu wala mënuñu si woon teew. Ma jox soxna Miana mu tàggoo, mu tàggatoo. Nuyul ma sa yaay.
Ahmed, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon plateau bi. Comme ni ñu koy waxee rek, niveau bi tey dafa kawe. Ndax anaama jël nañ fi ay information yoo xamante ne xamuñu ko woon. Alors ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñu doon seetaan. Mais aussi du ma tàggatoo te nuyu ma ki nga xamante ne moom mooy Ignace Bass, nga xamante ne dafa dee ci Cheikh Béthio. Donc maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di leen jox rendez-vous rek suba ci ndogu li, mais aussi samedi mu ñëwaat ci plateau bi, incha Allah.
Ayca, merci beaucoup soxna Miana, di la jaajëfal bu baax a baax. Cheikh bi, kontaan nañ ci waxtaan bi, doyaluñu, mais comme gars yi niñ ko waxee, xam nga nag bi moom bu duufee ni nagu bernde yi, yéen cantaaku ni duñ ko mën a def ci cin li lépp, dañ koy dogot dogot ba beneen rek.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, waaye di nuyu soxna Batoor Saliou ak soxna Adja, di leen sant ci taxawaay boobu yi, ndax Mouhamed ñooñu dañoo bokk ci mandarga yi wane ne Sëñ Béthio amul moroom.
Wallaay.
Ndax soxna yi xam nañ ni ay soxna yu bokk genn kër di ñu leen tudde ay wujju. Soxna Ayda jiitu, soxna Batoor fekk ko fa, soxna Adja mujj a ñëw, ñuy sànnante wattu ci kër gi, maanaam di wujjante. Ñu dem ba yàgg, ñu xëy borom kër gi jiital kenn ki ne kii def naa ko yéen muy seen kilifa, na ngeen doon ay taalibe ci kanamam te topp ko, ñu nangu koo def. Loolu yi Sëñ Béthio ko mos a réussir.
Temps bi mere naa ko trop.
Waaw, dama lay wax.
Fi ñu waroon a dugg yëpp dugguñu fi. Xam nga googu xeetu gérer sa kër. Mënoon nañ cee waxtaane, borom kër yi jàng ci lu bari waaye.
Amoon ñetti soxna bëgg koo def ñaar, ñeen topp leen kenn ki, sa kër day tas. Xam nga lu koy tas?
Ba pare nga jóge fi mu wëy nag.
Li nga wax lan dul def ba noppi lijjanti loo leen yabee ba leen koy wax mooy tas sa kër. Yaa ngi dégg? Te fi mu toll nii ñaar ñii nin àndeek soxna Ayda.
Waaw.
Nin ko gëmee, nin ko bëggee, li ñuy yëkkati di ko takk ci ay millions, ci ay taraanga, di ko ko jébbal nit taalibe buy siyaareb sëriñam, mu leen di digal nuy daw.
Ndeysaan.
Lu mu leen joxañ ñu def ko, fu ñu toll sàkku mbégam. Loolu laa la wax, ba àddina xeweek léegi Sëñ Béthio ko fi mos a def mu réussir. Tey am ci kanamam ak ci saahir ci ginnaawam mësta am.
Ak yaa ngi dégg? Rek a wóor.
Ñooñu nag day jaadu nu nuyu leen, sant leen. Loolu lépp day wane ni moo tax mbir loo ci xamul ma na nga ci màndu. Soxna Ayda itam ñoo ngi koy sant. Xam nga lu tax? Kilifa gu mat kilifa boo ko amee war ngaa sant, ndax koo xam ni luñ la mën a wax ci lu ñaaw, lu mu rëy rëy rëy, doo ko tontu, doo ko geesu, doo ko lijjanti. Lu waaye wax ci lu ñaaw nga encaissé baal ko, te doo wax mukk ci nit lu ñaaw, te loo am bokk ak ñëpp. Kooku comme doon sa kilifa am nga sag. Moo tax doo ko gis ci rajo, doo ko gis ci rajo, ci télé muy tudd kenn. Moom ci liggéeyam Sëñ Béthio bii rek la nekk, moo ko ñor. Du tiit nag, du ragal, ab jàmbar la, waaye daa am fulla, am fayda.
Jërëjëf.
Amuk taalibe. Kooku it jaadu na kon nu sant ko. Bu ko defee nag maa ngi sant oustaz mii, ndax bokk na ci li gën a neexal jotaay bi.
Waxtaan bi.
Ndax saa su ne moo may dimbali ci yu baree bari, ama man di kii ni may kii baax na. Moo tax Yàlla na Yàlla yokk sab xam-xam.
Amiin, amiin.
Dëgëral sab taxawaay.
Amiin, amiin.
Taxawaay bi rafet na. Li ngeen yéene ci lislaam bi Yàlla ngeen ko mottali ci seen sago.
Amiin.
Di sant na sama gaañ yi tamit. Ni taxawee ci jotaay bi rafet na. Seen jotaay bi daal alaa dame na, baax na. Yéen it ni ngeen def baax na, ndax san sayit ci yëf yi la. Ndax da koy taaral. Waaye yow it ni ngay womate mbir mi, loolu it jaadu na, ndax mu womatu na it nag ak techniciens yi jàlloo it maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Te di ko siyaare bu baax a baax.
Moom mi coordonné lépp, lépp moom moo koy coordonné ba mu yem.
Yàlla lépp moo koy coordonné. Bu ko defee nag oustaz, nanu xam ni donga bu njàngam soriwul rek moo fi toogoon di nab nabi. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu jub, noonu xam ne baaxuk sëriñ bi rek, ñoo ngi ko ciy sant. Lu ci dëng nag sunu ñàkk xam ak sunu matadi rek moo ko ci indi, waaye jubluwuñu woon lu dul wax fi lu nu jariñoo noonu ak loo xam ne ku ko dégg jariñoo ko rek. Waaye nit nag moo dul mat, kon lu ci matadi rek ñu jéggal nu ko. Bu ko defee nuy baalu ñëpp àq te di leen baal, tey ñaan it Yàlla boole nu jéggal, ñu yeggale ci koor gi ci jàmm ak salaam, te daje cee ngërëmul Yàlla. Wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ko gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi ak teewaay bi ak bokk gi nga xam ne bokk na ak ñun ci jotaayu mbégte koor bi. Di am njortu ne rek bëgg ngeen bu baax a baax ci lépp lu ngeen fi gis, ndax ki nga xamante ne ni mooy suñu papa Moustapha Mbaye, di ci gërëm bu baax a baax Baara mi nga xam ne moo demoon jëli ko. Suñu papa Moustapha Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal, di am contentement ak mbégte, jàpp ne yéen aussi béggoon ngeen ci jotaay bi ñu leen di teloon, di jaajëfal bu baax a baax a baax. Man nag tey ki jënd ci sañse bi moom mooy 2M, la marque qu'on aime, moom moo jaar fii, donc la marque à suivre. Mamor sa xarit mu ngi lay nuyu bu baax a baax, Mamor.
Mamor bu 2M bu rond point Yoff. Mu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yëg ne da nga fiy ñëw de, moo tax mu yónnee ma lii. Xam naa ci sa mbarke daal la ma yónnee lii. Donc di ko sant bu baax a baax Mamor, di ko jaajëfal. Numéro téléphone am di 77 232 43 53. Donc xam naa dina affiché. Donc di ko jaajëfal bu baax.
Sama njabootu bopp gi, soxna Maam Bousso Diop.
Waaw.
Sama doomi bopp ya.
Waaw. Waaw, am na solo.
Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen bëggee.
Ayca.
Waaw, dëgg yàlla, ah, ci la di.
Ah. Waaw, ci la, ci la, ci la, ci la, ci la, ci la, ci la. Merci beaucoup, merci beaucoup Mamor. Donc ci sañse bi, donc 77 232 43 53, rond point Yoff la nekk. Su ngeen demee di ngeen ko fa gis. Donc 2M di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Omzito mi nekkoon ci régie bi, Medoune Gawane Fall ci réalisation bi, Ablaye Fall ci son bi, Aliou Ba ak Sanou Diouf ñoo nekkoon ci cadrage bi. Di jaajëfal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñu doon suivre ci mbégte koor gi. Demee incha Allah ñu ñëw ak Mame Rane ak li nga xamante ne ni moom mooy ndogu ak surprise lay doon, parce que Mita Thiam mooy indi ndogu akam. Di jaajëfal képp koo xamante ni àndoon nga ak ñun ci liggéey bi ba mu yemb. Am out ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.
Ak sa.